Mais tey mu demoon assemblée fa nga xamante ni moom mooy pencum ndaw réew.
Si. Anyway, je sais.
Foofu peut-être dans les normes. Foofu institution la boo xamante ni Premier ministre dafa war a taxaw def déclaration.
Bu wér. On n'en disconvient pas. Mais dëgg bu wér la. Mais yaa ko wax léegi ne règlement intérieur yi du yaa ko wax. Oh, ok, anyway, fa am lu xew foofu noonu. C'est-à-dire, xam nga Macky Sall ak tous ces conneries saay saay là, à chaque fois képp koo xamante ni yow bëgg nga mën ci xam politique, à chaque fois gars yi dañuy utiliser ay loo xam ne kii moo ko fi defoon, nga mën ko utiliser pour xam nga jéem a def. Mais man li ma gëm mooy, en tout cas ñi ngi koy xaar mu def déclaration de politique générale. Ñun moom on l'attend impatiemment. Nu mu ko mën a defee, nu mu koy defee, ay règlement intérieur ni ñu def lijjanti ko, nu ñu ko mën a lijjanti, nga xam ne moom peuple sénégalais bi ñoo ko fal te ñu ngi koy xaar.
Mais Karim, assemblée bi aussi askan wi lañ fa nekkal.
Waaw.
War nañu mën a xool intérêt askan wi.
Waaw, xam nga assemblée nationale nu mel, du maa la ko wax, du man maa la ko foofu Abba Show, xam nga Abba Show, assemblée nationale mooy Abba Show.
Yow ay député nekk foofu nga ne leen.
Mooy moo raw Abba Show, c'est-à-dire dama lay wax quoi en réalité. Mais xam nañ ñun, xam nañ moom lan moo koy sonal ba mooy loolu. Mais li ñu bëgg wax mooy, en tout cas ñun les Sénégalais, ñun le peuple sénégalais, man ne ko assemblée, yow ne ko assemblée, te boo waxee sa xol bëgg nga mu def déclaration de politique générale.
Mais daf ko war a def.
Waaw, boo demee, waaw, ok, mu ngi noonu. Léegi nag ñoom dañuy gouverner pour qui?
Daf koy def.
Pour le peuple sénégalais wala pour kan? Parce que assemblée gënoon na taran ñu taxaw fa ñoom di wax, nañ waxante dëgg rek. Léegi maintenant, comment on fait pour s'organiser?
Est-ce que jàppul ne peut-être dafa bëgg lépp tegu dans les rails?
Peut-être.
Jubbanti aussi.
Maintenant, ok, dañuy jubanti. En tout cas ñun on attend impatiemment la déclaration de politique générale, ñu ngi koy xaar. Waaw, loolu daal laa si am lu ma si expliquer quoi, impatiemment, parce que soxla nañ ko, ñun dañ ko soxla. Parce qu'on a beaucoup de questions, beaucoup. Man mii sax noonu du ma def sortie tant que deful déclaration de politique générale, ma xam yan point la énuméré, lan lañ si wax ak lan ak lan, fan la si taxaw, ñu mën ci wax. Ñu ngi koy xaar daal. Léegi ñu ngi koy déglu. Comment ils vont faire pour s'organiser, loolu ñoom ñoo ko xam, ndax janax bu ne yaa xam ne ku ne yaa xam ne tojo sa bopp janax.
D'accord.
Waaw.
Alors dañu mënuñu bañ a ñàkk ñëw ci situation bi nga xamante ni peut-être dafay interpeller Sénégalais yëpp, parce que ñun ñëpp ay citoyens lañ. Tey RTS, RTS su Sénégal yëpp la. Donc bu ñu gisee ñu fal directeur général bu bees, mu ñëw fa yàggul dara, mu ay coow commencé jur seen diggante ci affaire gestion ak wàllum salaire peut-être ak ay prime, ainsi de suite. Donc ñu gis ñenn ci liggéeykat yi ci ñoom di ŋàññ décision bi nga xamante ni directeur général bi jël na ko. Mu bëgg a adopter beneen situation bu bokkul ak bi ñu fa daan dund. Wala bokk seen payoor yeeg yooyu. Loolu aussi bëggoon naa nga apporter si li nga xamante ni moom mooy sa gis-gis.
Waaw, xam nga man affaire RTS dama si expliquer, damay wax ma ni dafa am loo xam ni sénégalais yi comprendre guñ ko quoi. Que RTS sénégalais bu ko bokk, sénégalais tàmmuñu nag sénégalais bi di bokk RTS.
Muy lan?
Dama wax d'abord rek bi Pape Alé Niang jëlee Wally Seck def ko Ambassadeur, coow li quoi.
ambassadeur.
Te man damay xool statut bi Wally Seck am Sénégal, man gisuma artistiquement actuellement nii ban artiste moo ko fi am. Man gisuma ko. Léegi ñoom gars yi disent des erreurs du passé wala peut-être loo xam ne Wally Seck def na ko, c'est affaire yoo xam ne ñun attaqué woon nañ ko fi, c'est affaire homosexualité ak yooyu, ni mu doon promouvoir homosexualité bi, di sol ay t-shirt yoo xam ne ay drapeau LGBT ak yooyu. Ñu ne Wally Seck du en fait moom nekkul référence quoi boo xam moom la ñu war a jël pour def ko ambassadeur. Mais en réalité Wally Seck moom xam na bu baax a baax a baax a baax ñun loolu mu doon def noonu, fan la ñu toll ak nan lañ ko doon xeexe moom. Te wax dëgg yàlla, man boobu léegi gisaatuma ko mu yëngu ci lu mel noonu. Te man damaa jàpp ne nit boo waxee dara si moom nga xeex ko ba nga xam ne lii mi ngi avancé, dañuy avancé quoi. Wally Seck, man gisuma ku ko gën a am statut bi mu am actuellement ci jeunesse sénégalaise bi. Statut bi mu am, maanaam dama wax ni Pape Alé Niang li mu def Wally Seck, li mu jox Wally Seck, ci boobu mu jox Wally Seck, Wally Seck moo ko moom, daf ko mérité. Daf ko mérité. Loolu il faut gars yi génnee seen bopp yi ay kii xeexul woon ak kii kee la ànduloon ak kii àndoon. Dañu nekk ci démocratie, nekk ci état de droit.
Kii bokk ci woon.
Man su ma neexee ma ànd ak Ndeye Ndiaye Bandeya, yow su la neexee nga ànd Xam naa ñëpp laa xam ñëpp.
Yow da ngaa xam Ndeye Ndiaye Bandeya.
Xola yow, xola yow, bu la neexee yow nga ànd ak ku la neex, nga ànd ak Pepe Kale, ku nekk ànd ak ku ko neex. Loolu mooy état de droit. Léegi bu ñu demee ba nga xam ne majorité bi ñoo voté, réew mi changé, léegi kii gouverner di doxal, ñi doxal réew mi yor instance yu mag yi, ñoom dañoo gouverner pour ñëpp, dañuy gouverner pour ñëpp. RTS ñëpp ko bokk. Te Pape Alé Niang am na fulla bu toll ni caractère boo xamante ni moom xam naa ne amul complexe su kenn. Man dund naa ak Pape Alé Niang, amul problème mu ay du ut ay privilège wala xool lu neex kenn. Dina fexe ba ku xeex ak ku xeexul, ci bokk ak ku jàppoon ni bokk nga ci, mu wan Sénégal yëpp ne RTS nit ñi ñun ñëpp ko bokk. Est-ce que yaa ngi dégg wax la may expliqué? Mu jël ñëpp yamale leen. Loolu moo tax mu am sañ-sañu jël Wally Seck jox ko loolu. Léegi nag Wally Seck moom su fekkee ni dafa am lu muy def loo xamante ni day yàq jeunesse sénégalaise wala loolu, ñun ñi ko war a xeex suñ ko gisee dinañ jug xeex ko. Mais li ma gis nii ci Wally Seck, li ma gis ci moom instant yi nii, wax dëgg yàlla, rigueur la, liggéey.
Ñafe te mooy wax dëgg Yàlla, xam nga star ak célébrité bokkul.
Bokkul.
Mën nga succès ak célébrité bokkul. Gars yi mën nañ am, mën nañ célèbre, mais duñu am succès. Succès, xam nga ku mel ni Viviane par exemple dafa am succès. Ku mel ni Wally Seck dafa am succès. Mais Youssou Ndour, Souleymane Faye ko dàq way, Souleymane Faye dàq way Sénégal. Mais Youssou Ndour succès bi mu am, Souleymane Faye amu ko. Wally Seck succès bi mu am, mais Abdou Guité Seck mën na ko dàq way te du ko am. Viviane succès bi mu am, gis nga Viviane ba léegi nii, ba léegi Viviane xale yi mënuñu ko def si way. Yàlla mooy def loolu si ay nit. Gis nga génération bii way yëpp, ku ci ñëw taxaw jàkkaarloo Viviane, Viviane defee sound dañuy daanu ñoom ñëpp, parce que loolu succès la. Yàlla mooy def loolu ci nit. Star Yàlla moo koy def ci nit. Léegi nag dafa am yoo xam boo ko toppee méchanceté lay mujj niru. Ci domaine musical, ci domaine artistique, Wally Seck am na ci statut boo xamante ni Yàlla moo ko jagleel. Da nga ko koy nangul nga noppalu. Nanguloo ko ko da ngay sonn. Léegi nag li ñuy bañ ñun pour Sénégal di ko sàmm ci ay éthique ak ay valeur, ñun ñi ngi toog soog Wally Seck xool ndax moom mi ngi respecté ñun Sénégal suñuy vertu, suñuy ngëm-ngëm. Ndax mi ngi doon dox di ci yooyu mu doon def wala bàyyi na ko. Te wax dëgg Yàlla gisuma, gëj naa ko gis mu dox ci yooyu noonu. Mérite la am tamit, dama koy féliciter ci loolu. Léegi ñu ñëw si RTS. Ci est-ce que xam nga ni RTS am na ñoo xamante ni 15 ans li ñu naan toog naa ay 15 ans dañu mettre au frigo, 20 ans dañu ma def au frigo, dañu doon jot seen i salaire, toog seen kër ñu leen jox seen i salaire. Xam nga loolu? Yow dañu la mettre au frigo, yow nga tëdd sa kër rek ñu lay yónnee sa salaire. Da ngay dem rek, da ngay weer, da ngay weer day jot rek nga dem nang si banque bi, dugal si gab bi, dugal sa carte ci rek mu génnee xaalis bi nga dem toog. Mais yow boo diñee gëm sa bopp sax, est-ce que loolu war nga ko lekk? Dañu mettre au frigo, damay ñëw jàkkaarloog boss bi ne ko xam nga lan, da nga may bàyyi ma liggéey wala ma démissionné. Ñii taxaw ci télé bi yëpp di wax naan dañ ma mettre au frigo, dañu mettre au frigo, ñëpp seen salaire la doon fekk seen kër 10 ans, 5 ans, 2 ans, 3 ans, pour lan? Te ku ne xam nga ni salaire yii ñii di kaas di ko réclamer nii, ñoom waa ji fa jógee nu mu tudd? Racine Talla.
Waaw, Racine.
Fayu leen ko. Racine Talla ba muy dem la yokk salaire yi, ba mu demee bay dem la def sabotage, yokku salaire yi, def ay indemnité de logement, yokku salaire yi nit ñi foofu boo xam ne moom fayu leen ko moom. Dem peut-être RTS fan lay jëlee fond boobu ba pare dem yoonam. Loolu c'est pour saboter li nga xam mooy ñëw. Mais Pape Alé Niang su ñëwee war a liggéey, mais day équilibrer affaire yi, ñëpp toll. RTS nga gis koo xam day toog nekk am CDI, tëdd këram du liggéey, am koo xam ne chaque jour day kenn amul CDI, ah, wala mu am CDD, wala mu am amul contrat bu dëgër.
Wala prestataire la.
Waaw, mu toog fa di liggéey ay 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Am koo xamante ni am na CDI. Mais Pape Alé Niang problème yooyu la ñëw pour régler. Te ku ne xam ne ni assainissement day laaj defaraat. Te Pape Alé Niang dafa ñëw pour liggéey. Man loolu laa gëm de. Pape Alé Niang bu defoon naka suñu noonu, moom xam na, moom xam naa, man dama koy wax raay. Mais li ma gis muy liggéey, man dama gis ni ci yoon la ko teg, nañ ko bàyyi mu liggéey. Te li muy def xam na ko, nañ ñu may suñu jàmm. RTS ya non, nañu waxante dëgg rek. RTS yàgg na fee ne, mosoo leen gis ñoom ñu manifester. Ñoom xam nañ ku fa nekk, Racine Talla daaw leen sax nuyu, ku fa nekk di manifester mu dàq la ca xaj. Léegi nag dañu bëgg a liggéey, ñëpp a war a tolloo ci boîte bi. Amul kenn kuy jël temps di liggéey pour keneen, amul kenn kuy jël plus de temps di liggéey pour keneen. Nañ teg affaire yi si yoon tamit quoi. Man loolu laa gëm, damaa gëm Pape Alé Niang, da wax courage, am na fulla, am na fayda, dégluwul kenn. Waa Pastef fii di wax ak naan ay diw moo liggéey fii ak kii moo xeexoon ne ko xeex xeex. Sénégal ñëpp ko bokk. Ku xeex ku xeexul, ñiy gouverner ñëpp la ñuy gouverner. Diomaye Faye président wu ñëpp la. Est-ce que dégg nga bu baax a baax ba RTS ñëpp ko bokk, kenn moomul RTS. Maag yow a ci yem. Ku gën a contre Diomaye wala ku gën a contre Sonko sax daa am wàll RTS. Pape Alé Niang mooy directeur RTS, télém la, kon dafa war a gis boppam ci télé bi. Li fi doon am amatu fi. Ñi fi nekkoon dañuy ñëw jël télé bi di ko jëmale ci pouvoir bi, di def ay affaire yooyu, Pape Alé Niang di ko def. Te su ko defee ñu wax ko ko. Est-ce que comprendre nga? Léegi ñoom nañ xam ne ñoom waa Pastef, RTS ñoom moomuñ ko. Moomuñ ko ñoom. Ok, ñi xeex bari nañu te bokkuñ Pastef, benn ngi nii toog. Ñëpp a xeex, Sénégal yëpp a jug di xeex, ki ci àndul àndoo si, loolooy réew, loolu mooy démocratie. Point final.
D'accord.
Yeah.
Am na solo. Alors ci wàllum assainissement, gis nañ opération déguerpissement yi am. Mu xaw a juraat ay quelques problèmes par rapport ak marchands ambulants yi. Gis nañ sax cas bi xew Colobane, Rufisque, te gis nañ ñu ngi koy gën di continuer pour désengorger marché yi et libérer occupation illégale de la voie publique bi. Mais dafa jur ba tey ay problèmes yoo xamante ni ñu ngi ciy jéem a ut solution ba tey. Saa bu ñu waxee opération déguerpissement rek dafay jur coow fii ci Sénégal.
Waaw, mais xam nga loolu, man damay wax ni nit mënoo liggéey te doo te loolu du am. Non, pas yàq, du yàq, defar la. Xam nga moo tax Ousmane Sonko bi mu demee foofu noonu, bu amoon ay mbokk wala ñu koy wax dëgg, dañoo ko lan nga fay uti, lu mu fay def? Ousmane Sonko lan la doon def Colobane? Yàlla am nga ci xalaat lu mu fay def Colobane? Dañoo war a jóg foofu ñu nekk noonu, foofu loolu mënul continuer. Dañu war a fa recenser ñi nekk foofu di ambulant, xool fu ñu defar, fu ñu leen jox ñu nekk fa. Mais dañoo war a jóg. Géew waratul continuer di nekk. Xam nga géew, man ko bopp laa dëkk, dama doon dem di jaay samay dàll foofu.
Ñun dañoo ne bu ñu nekkee ba bu ñu solee suñu daal ba mu kii nii, dañuy dem jaay ko, échanger ko foofu. Xam nañ géew bu baax, mais géew dafa war a jóg foofu Colobane, mais nit ñi mënuñu dem occuper foo xam ni foofu dañ ko war a defar. Léegi Ousmane Sonko lan la fay def? Du bàyyi ministre de l'Intérieur bu liggéey, mais amul kenn ku ko wax dëgg, dañu lay bàyyi rek ngay wax rek. Lan la fay def? Lan? Amul lu muy def foofu, parce que il faut déguerpissement am, il faut ñu defar dëkk bi, il faut ñu organiser ko. Boo voyager da ngay xam ni Sénégal dañuy font rek, mais te dañuy gis Sandaga, xool nu mel. Da ngay dem ci yeneen villes yi, boo dégg boo génnee Sénégal, mais da ngay gis dañ koy defar ba mu correct, ku nekk fi nga war a nekk nga nekk fa. Ñu organiser, jël recenser ambulants yi, jël ut defar leen fu ñu nekk ñoom ñëpp, ku nekk ñu jox la place boo nekk. Booy dugal di ko fay ndànk-ndànk nga fay ko, ñu fexe ba ibbil la benn banque boo xam loo am dugal ko fa, mu lay xam ngay fay bor beeg yooyu. Mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Il faut pas mentir les Sénégalais. Il faut wax leen ne leen trottoir yi ñu nekk di jaay dañ koy déguerpir, dañ fiy jógee ñoom ñëpp. Dañ leen wax loolu, ñu xam ko, wax leen dëgg. Moom laa lay wax. Gis nga, gouverner, c'est pas compliqué. C'est d'abord prévoir, ba pare c'est d'abord dire la vérité, être sincère avec ton peuple. Man loolu laa gëm. Man du ma nax kenn, du ma man gëmuma koy naxaate, parce que Yàlla moo bëggul ku du wax lu dul dëgg. Parce que ku ne xam nga ni tey bu ministre de l'Intérieur demee bay def ay arrêté ñuy dem pour jël leen fi, loolu mënul nekk.
Mais jàppoon ni aussi population bi am nañ ci part de responsabilité.
Ban part de responsabilité la ñu am?
Par rapport peut-être am na ci culture yoo xam ne jot nañ ko tàmm, pratique yoo xam ne du moins jot nañ ko tàmm ba.
Léegi lan mooy rôle gouvernement bi si loolu laal? Lan mooy rôle gouvernement bi si loolu?
Rappeler leen à l'ordre.
Mais léegi rappeler à l'ordre, kon kay c'est bon. Bu fekkee ki nga xam ne moo taxoon Sénégalais yi fal moom, mu jàpp ni moom bu demee foofu na régler problème, mais dem fa def fa lan? Gën a indi institution ci bopp nit ñi. Dem fa wax leen lan? Du ngeen fi jóge. Dem fa lan lay yan bâton lay def ci roue ministre de l'Intérieur? Mais attends, nit doo ko jiite pare di ko faxastal. Qu'on se dise la vérité. Ousmane Sonko la ñu war ne ko la toogal, dafa war a toog. Xam nga, toog noppi. Xam nga, wax mënut a bari lépp jaar yoon. Dafa bari wax te ay wax mënut a bari lépp jaar yoon. Booy def da ngay def l'essentiel, booy wax nga wax essentiel, nga cool quoi. Moom moo nit ñi, ñii moomuñu nit ñi, ñu wax leen ko quoi. Il faut ñu liggéey, réew dañ koy liggéey. Colobane dañoo war a jóg. Foo am ku leen ko wax, xool leen ne leen ngeen fi ngeen nekk nii baaxul, da ngeen war a jóg. Fii dañ koy defar. Feneen ak feneen, Kër Massar ak fépp dañu war a jóg. Mais dañ ko war a defar ba nga xam léegi ñu fa recensé ñi nga xam képp ku mu ñor, indi sa carte d'identité, indi sa nangam, indi sa nangam, organiser ko. Xam nga, jox ko maire bi, am na cantine nangam, nga joxul nangam loo yor, xam nga. Ñu organiser ko.
Point stratégique.
Merci. Dem ci ay dem ay jël ay yeneen site, defar ko ba mu baax, ñu dem fa def ko ay exclu, def ko ay marché yu mag. Xam nga, def ko ay grande surface, ñoom ñu nekk fa di jaay seen i magasin, di fay location, di fay et tout et tout. Organiser. Donc loolu mënta ñàkk. Donc populisme bi lañ war a bàyyi. Il faut ñu arrêter ko, di wax Sénégalais yi dëgg. Tu vois?
D'accord.
Noonu la demee.
Loolu am na solo. Alors fi ñuy jeexalee mooy tey gis nañu ne régime bi, opposition commencé na naître buñ.